Ce 4 février à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production ci diggante Ñaabu Ndaw ak Zarko ak claf bu doy waar. Soo ko bëggee seetaan nag, ci seen affiche.com ngay dem. Demal ci sa navigateur, nga def www.senaffiche.com, di nga jàkkaarloog événement Zarko ak Ñaabu Ndaw. Cliquer ci événement boobu, nga am ñaari option d'achat: pour yéen ñi bëgg a jënd ak seen carte bancaire, wala yéen ñi bëgg a jënd ak Wave wala Orange Money. Pour yéen ñi bëgg a jënd ak seen carte bancaire, bësal ci achat ou connexion. Bu fekkee ni musuloo connecté wu ci seen affiche.com, da ngay bës ci inscription, nga créer sa email ba pare confirmer email bi, def sa tur ak sa sant, créer sa mot de passe ba pare confirmer waat mot de passe bi. Nga bës ci suuf foofu ñu la bindal « J'accepte les conditions ». Su loolu weesoo nag, da ngay dem ci beneen phase bi nga xamante ne ni données yi nekk ci sa carte bancaire bi nga fay remplir. Bindal sa tur complet, nga bind numéro bancaire bi, date d'expiration carte bancaire bi ak sa CVC bi ne ci ginnaaw carte bi. Bu loolu yëpp weesoo, di nga mën a valider li nga xamante ne ni mooy sa paiement ak sa carte bancaire. Wala boog bu fekkee ni da nga ko bëgg a jënd ak Wave, da ngay bës ci logo Wave. Ci saa si dina la yóbbu ci page bi fi ñu bind « Payer avec Wave », mu laaj la sa numéro de téléphone ba pare nga confirmer waat numéro de téléphone bi, même numéro de téléphone bi ngay jëndee. Après nga bës ci suuf « Payer par Wave », mu yóbbu la nag ci application Wave bi, nga confirmer foofu sa paiement, mu daal di lay delloowaat nag ci seen affiche.com, nga fekk fa combat Zarko ak Ñaabu Ndaw. Mais aussi di nga jot benn SMS Wave buy ànd ak lien wu combat bi ak adresse ak mot de passe. Jaaraama seen.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi toog ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson, ñëw fas yéene waxtaan ak moom, ndax yaakaar naa ne bëri na le 25 décembre digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Sokh. Yàlla may ko ci ndam bu baax. Léegi nag gars yi ñu ngi wax ci combinaison yi, am na ñuy wax digganteem ak Moussa Ndoye, am na ñuy wax digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose. Am na amateur yu ne nag combat bi digganteem ak Mbaye Gouy Gui la. Mbaye Gouy Gui nag nee na combat bi desul ci moom, moo tax ñu ñëw jël si ko, ndax Jackson yaakaar naa ne wax loo ko sax yombul, waaye comme loolu dafa nekk actualité Khadim Anta, moo tax ma ñëw déplacé wu fas yéene waxtaan ak moom ci combat boobu noonu. Blocage bi ci moom la wala ci promoteur yi la wala ci ay supporters am la? En tout cas moom moo ci mën a andi ay leeral. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Oui Lamine, maa ngi lay fay, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaan suma yaay fu mu tëdd Yàlla na gën a fu mu jógee, di ñaanal mère Awa ak père Bakar Seye ak imam Xaaminu Ndiaye, Yàlla na Yàlla yërëm te xaral na àjjana, di ñaan suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, Yàlla na fi yàgg lool te wér, ak suñu capitaine Mame Cheikh ak Mame Babacar, di ñaanal Moussa Dina yëpp ak Moussa Daar yëpp, ñu béggee suma gaay ñoom am ñoom Baba ñoom Laay Jóob, ñu béggee ku mel ne am bu baax a baax Abdoulaye Ndiaye ama ñoom Sadibou ñoom Abdou Koli xama, di béggee suma grand bu baax a baax V Dem ak jabaram Faama, di béggee waalo waalo yëpp, di béggee waa Géewaay tamit, di béggee waa Buun bu baax a baax, surtout waa Rue 15. Maa ngi béggee ñëpp, di ziar booy waalo, di ñaanal Elton suma xarit suma lépp, Yàlla na ko Yàlla may ndam le 18 incha Allah. Elton ñoo ngi koy ñaanal ndam bu sedd kuy borom Dagana, di si woo waalo waalo yëpp, di si woo waa Dagana bu baax a baax, di si woo képp kuy supporter Jackson rek, ñoo ngi lay woo le 18 nga ñëw xaama supporter Elton, Yàlla may ko ndam si kàttanu Yàlla. Waaye
Comme ni ma ko waxee rek, li ma fi andi tey muy ay leeral, parce que décembre 2022 nga bëri woon, bëriwaat décembre 2023. Un an.
Ñaari bi le 25 la.
Waaw, ñaari bu le 25. Est-ce que yow tey toll nga ci di bëri benn combat par saison?
Waaw, tollu ma di bëre benn combat par saison, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam quoi. Ñun ay xale lañ rek, dañuy sawlu, mooy suñ bopp, tëgguñ suñ bopp. Te man amoo problème bëre, peut-être nag problème adversaire laa am parfois, xam nga parfois nga bëgg ñii, ñii duñ la bëgg, ñii bëgg doo leen bëgg, comprendre nga. Mais man depuis ma bëree ba léegi ñoo ma war adversaire pour le 28 avril. Peut-être nag adversaire yooyu ñoo nangoogul wala xaw ma. Oui, loolu la, mais du question rek problème bëre, du dara.
Kon am nga yaakaar ne le 28 avril di nga ci bëre?
Waaw, suma adversaire, waaw, suñ déggoo ak am ak Laxa Abdoulaye rek, ñoom ñoo yor sama lépp. Ñoom ku ci déggoo ak ñooy ut adversaire boobu leen xanaa amaguñu. Peut-être nag Yàlla na moo ko dogalgul, Mais su ma amoon adversaire nii, war naa bëri le 28, parce que man ak Makan kaay nañ si loolu ba pare, le 28 avril, incha Allah.
Ok, Makan keroog toog na plateau, mu ni moom Lac Rose la fa wax comme adversaire, mais dafa mel ni côté Fass nanguwuñu combat boobu noonu. Ndax am na benn adversaire bu ñu la proposé ci diggante bi?
Waaw, xam man affaire de combat du ma si wax lu bëri sax, xam nga, c'est parce que laxaar moo si waxtaan ak am rek, ñoom ñaar bu ñu déggoo rek après mooy loolu noonu quoi. Mais peut être xam naa la nangul wala, mais doxaan na yeneen combat yoo xamante ne ni man am moo may nettali rek, laxaar du presque du ma woo sax, am na lay woo, mais am chaque jour man moom mooy informé. Yaakaar naa doxaan nañ fi yeneen combat yoo xam ne sottul quoi.
Comme kan?
Di nuyu suma père nag, père Diaw sa xuloo waale. Père Diaw maa ngi koy bëgg baax, ñëpp la seen xeer mooy kenn jàmm.
Neex, waaw.
Père borom waalo, waaw, maa ngi koy bëgg bu baax. Waaw, man daal mooy loolu noonu.
Yan adversaire lañ la fi proposé waat?
Non, am daal yaakaar naa.
Am kan la la wax boobu?
Am kii la ma fi wax, su ma jumul Moussa Ndoye la ma fi wax. Ak Lac Rose yaakaar naa, waaw, su ma jumul ñaar yoon la ma fi wax ren. Ak Franc avant même combat bi am waxoon na ma loolu quoi. Ñett ñun daal yaakaar naa ñoom doxoon te sottiwul.
Ñett yooyu lañ joxoon soxna sottiwul.
Waaw.
Wax naa la Moussa Ndoye bi, lan moo ko teree sotti?
Moussa Ndoye bi, ah, am si lu ma wax rek dañu ma xam Moussa Ndoye daal mooy xaar quoi, affaire yooyu noonu moom moo pareegul affaire yooyu daal, loolu la ma am wax, xam nag fu mu ñoom nag fu mu mujjee. Mais yaakaar naa si moom la woon quoi, si moom la dese woon.
Ci moom la dese woon Jackson, mais amateur yi dafa am combat boo xamante ne daf leen a gënal mu si diggante ak Mbaye Gouy Gui. Keroog maa ngi même promoteur bi maa ngi koy wax, Mbaye Gouy Gui moom pare na pour jàmmaarloo ak yow, pour wane ne li ñuy wax nekkul ci yow. Jay biñ lay jaay ak nee na di la wutal ay surnom naan birim ak lii affaire yooyu noonu, yooyu taxawul. Moom góor balaa nga koy yeb da nga koy ñam ba pare. Moom pare na léegi, lan moo tax pare woo pour jàmmaarloo ak moom?
Waaw, man ku ma xamul nu muy bëree ak man moom xaw ma kay, jarul muy bëree ak man. Nit ki boo ko xamul moom jarul ngeen bëre, wax dëgg yàlla jarul ngay wax si moom sax di sonal sa bopp. Xaw ma kay, xaw ma.
Xam na la kay.
Bis non, xaw ma, defaguma dara si làmb moo tax xaw ma. Te loolu la wax, defuma dara si làmb, xaw ma, xaw ma, voilà. Kii bu la xamul tamit jarul ngeen di bëre, voilà.
Ah, loolu gën a neex sax. Yékini nee na woon balaa kontaan dëgg di bëre ku ko xamul.
Non, moom dafa jógee France.
Waaw.
Ñu dégg ko micro mu ne xamul kooku, xamul Jackson, kuy Jackson fa la la fi def, xamu ko. Nit ki nag boo xamul mën leen bëre, moom moo ma raw si làmb, moo ma def lépp, xaw ma kay jarul ñuy bëre.
Ah, mais xam nga loolu waxu mbër la rek, loolu moom xam nga ne moom mënul nekk.
Mbër la noonu, loolu man tey mbër laa, moo tax ma ne xaw ma ko xamul moom jarul wax si moom, jarul may wax si moom dara, comme xaw ma kay na bàyyi ba xam ma rek.
Mais de yaakaar naa ne démb seetaan nga ko, jël naa ko, mu ne combat bi.
Seetaan ma ko de.
Waa léegi man maa ko jël démb, ma nettali lu mu wax, nee na moom pare na, laaju la nag, mais pare na pour jàkkaarloo ak yow, combat bi desul yàqul ci moom te du des ci moom.
Waaw, na bàyyi ba xam ma rek, surtout nangoo xam ma rek di leen bëre.
Xam na la kay, démb wax na, xam na.
Dégg moom man xam na ma damay.
Non, man maa ko, non, seetaanoo ko, man maa la tudd.
Bàyyi ma seetaan ko pare wax si loolu.
Man maa la tudd. Lu ko Jackson, c'est diggante ak Jackson, mu ne nekkul da lay laaj, waaye promoteur yi bu ñu bëggee combat boobu du yàqoo ci.
Waaw, man na lu ma gën moom xaw ma, na bàyyi ba na bëre ñu xam, man bëre ñu ma xam du noonu.
Kon bëri woo ak moom?
Non, xaw bëre ma ak moom, damay bëre moom de, xaw ma kay na bëre moom, ku ma xamul lu may bëre moom, ku ma nangul xam nga du ma bëre moom.
Xanaa ñemewo Mbaye Gouy Gui?
Loolu ma du wax ay yéen, wax leneen, wax si leneen waaye ah.
Non si, man kay man rek sa jikko ji mujjee naa changé de, da ngaa ragal léegi.
Non, xaw ma kay wax nit bu la xamul kay bàyyi, jarul ngay détaillé si moom quoi.
Wala li mu bari doole la léegi, parce que fii la yenu marle la ba ci kaw dóor suuf.
Yëpp mën na nekk de.
Waaw, te nee na marle dàq bëri géej waay, jërëjëf.
Mara moom suñu gannaaw, wax dëgg yàlla ku waaw dàq rek moo dàq bëri gi waaye loolu nangul nañ ko way Mara moo dàq bëri gi waaye loolu moom nangul nañ ko.
Waaw.
Ñun moom ay ndongo daar nañ, ay taalibe lañ, mën guñ dara wax dëgg yàlla. Mais lu wër te wër daal Lamine, man góoru ma yeb, ku ma yeb rek si micro yi nga ma yebee. Te nu mu demee nga sama waay nga sax, mais man ay micro yi la ma may boole ak moom, su ma si paree pare naa si. Yow nu mu demee nag xaarim fatt ma rek, xam xaarim moom lu mu bëgg ma bëgg na ko.
Xaarim nee na combat bi dafa bëgg mu taxaw.
Xaarim ma fatt si boobam émission, mais man xam nga ay émission sonal ma, man sama émission boo ko def kenn ñu koy seetaan duñu bëree, parce que dama wax lu ñu koy seetaanee. Da ko jox micro moom chaque 2 semaines nga ko jël.
Kan, Mbaye Gouy Gui?
Ah, comme moom loolu la man rek wax rek.
Ah, mënul wax man nga gis performance yi muy def, jàpp di yenn di jaay doole.
Waaw rek la man boo dóoree ko mu sël mu génn, man dóore guñ ma fa, man damay encaissé di dóor. Xam nga tey gars yi mën nañ nga am fit nangam nangam, mais lamb ñu si encaissé di dóor bëriwul. Dóorkat yi bu ko jël ko daw, mais kuy dóor di encaissé suñu génération yi boo si waxee benn doon ñaar de. Waaw, di dóor di encaissé di bëre si, waxuma nag kuy dóore rek. Gars yi mën nañ dóore di dóore, mais buñ xëyee jël ku leneen lañuy xool, mais jàmbaar dëgg di dóor di encaissé.
Sa waay de moom.
Bëri bu def du yëngu quoi. War na arxuwaan ñi nga gis ñu rëy làmmiñ di wax fii ay tàppet nañ. Bu demee ba des si sëgg rek pare nga, pare nga, wala diw ak diw préparé léegi ngeen dugg si biir géew bi, Foofu la ñu xamee jàmbaar yi. Waaw, jàmbaar nag kenn du ko wax sa bopp. Gis na fit, kenn du ko judduwaale, kenn du ko jënd, kenn du ko luwee. Day nekk deret say maam lay nekk si yow ba si yow.
Dañ koy judduwaale.
Ngay judduwaale nekk sa maam, deret lay nekk si yow. Nekkul lu ñuy luwee, nekkul ngay ngand pour am fit, nekkul dara, nekkul xaftal, du yooyu yëpp amul. Fit si deret lay nekk di ñëw ba si yow. Te ñun la joor mooy suñu maam.
Da ngaa jàpp ne moom la amee ñu mu rëy rek muy wax.
Daa mel ne moo rëy kay. Bu ma bëgg a dugg si ay détails yooyu sax, parce que xam nga nit ku la xam moom waroo sax wax si moom di daay si moom waaye.
Mais li ma bëgg a xam, amateur yi bëgg koo xam, mooy ndax bu fekkee promo Makan tey proposé na la Mbaye Gouy Gui pour le 28 avril boobu noonu, ngeen déggoo, Abdoulaye Ndiaye nangoo ko, combat bi ndax di nga ko bëre?
Laa yow ma yeb boobu sax may wax ay mbay gi wala Makan di ma yeb boobu noonu. Baal bu dul Tapha Tine du ma fa bëree kenn santool nii.
Tapha Tine, man Tapha Tine kay seen grand lay bëreel.
Waaw, bëre sama grand tax ba ñu bëree.
Saa moom seen grand lay bëreel, te nee na dina ko nappaaje.
Bari ma bara waaye man na ba daa mën nappaate kenn. Yow ñu jàppale fii nga nee naan ay tax si def ñu jàppale dóor ba ñaan dan laa takk dan laa lii yow loolu waaye.
Moom neen la woon woon.
Tey la waalo gën a ay.
Te Mbaye Gouy Gui wax na ko.
Tey la waalo gën a ay laa.
Nee na Balla Gaye na ko màgget la.
Man nekk boobu di signature Balla Gaye wala di waxal Balla Gaye de. Balla Gaye moo gën a xam fu muy jaar Tapha Tine, te Tapha Tine moo la gën a xam Balla Gaye foofu. Bee paas nii la meloon, wax ji bëre rek ban ñëwee nga jàpp duma ko mu son palaay ko mu naaw fële, jàpp ko mbapat bëri la ko mu xoox daan ko. Signature ma Balla Gaye défendre ma ko, xam nga mooy loolu noonu. Mais ku ne xam na ku la man, ñoom ñëpp xamante nañ Balla Gaye man aller retour foofu, voilà. Waaye du ma avocat Balla Gaye, défendre ma ko nag, mais lu làmb laa la wax.
Li nga xam nga yow.
Lu ma xam laa wax.
Li nga xam wala li nga bëgg?
Lu ma xam laa wax, wala ko man foofu.
Yaa ngi Mbaye Gouy ko man.
Waaye kooku xaw ma Lamine, kooku xaw ma nu may bëree ko xamul.
Même ak Zarko dégg naa dox nañ ko, nga ne mu doo jël avance bi parce que day bëre ak sa frère moom.
Waaw, loolu moom dëgg la, Zarko doxoon nañ sama combat man ak moom, mais xam nga tey ñaamu ndaw suñ frère suñ lépp la, ñu bokk même géej waaye mënul nekk si contrat mook Zarko, xam nga ñu koy ñaanal ndam nag quoi, mu nekk nit ku baax ku ñu yéene. Xam na loolu boo ko defee day mel ne yéene woo kuy bëri sax, parce que man su ma sañoon ñaamu ndaw bu daanee Zarko du ma bëri Zarko, mais su ma ñëwee jël avance day mel ne ma bëgg ñaamu ndaw daanu quoi. Mais propose nañ ma dox na lu man ne loolu lu ma ko def. Comprendre nga, nan bàyyi ba affaire yi ñaamu ndaw daan ko ñu xool leneen, parce que ñun ñëpp toll nañ, man muy ñaamu ndaw muy Fils de Balla ñen ñoo bokk géewaay, mais dañuy bëre joxante. Mais dama bëgg nag Fils de Balla jël benn adversaire génn ko si wala ko man dem di jaar suuf di ko jël, mais comme si que damay bëgg mu daanu wala yooyu waaw, wala ñaamu ndaw jël avance man jël ko si suuf, mais comme si damay bëgg mu daanu. Loolu day tas ay diggante quoi. Moo tax ma ne moom du ma si waxaale sax.
Xam nga ñu ngi wax nag sa diggante ak Mbaye Gouy Gui, mais sa diggante ak Diène Kaïré tamit loolu dara dàqu ko de, loolu tamit combat la de.
Waaw, yooyu yëpp làmb la. Gis ñu ñii ñëpp rawante ñu la mel, ñun ñëpp muy man muy jën kenn muy keneen kenn, ay xale lañ rek, kenn raw si moroom. Xanaa kay ay moytoon moo fi nekk, mais ñu ñëpp rawantewuñu, parce que man booy kenn gënu ma si baax palmarès. Lamine yow peut-être yenn journaliste des na ma ñu xam, mais ak Babacar benn may reporter loolu muy jël temps Iba Mar, man tànnalul ma yoon jaar la ñu dama rampé. Man sama combat yëpp combat yi saf la, sama jànk la, comme kenn tànnalul ma yoon, kenn aju ma, dama rampé ba agsi ma agsi. Ku bëre 16 combat am si deux défaites, loolu nekkul lu ndaw waa ci bëre combat bu nekk du passe une minute, loolu nekkul làmb ju ndaw, nekkul day nekkul carrière bu ndaw waa. Kon nag ñu may chance ñu bëre, waaw, ñu war a bëreel, waaw, ñun làmb amatul lu ñu ciy wane. War nañ ci fulla, war nañ ci faay, ñooy mobiliser, waaw. Kon nag war nañu may chance ñun ñu dugg si looyu grand frère yi quoi. Oui, buñ bëggoon lu yomb la duñu ak si fii nii. Waaw, gars yi jarul nit ki gis na nit ki bëgg a bëri nit bu tax nga koy yàq wala di ko tuutal wala genre, comprendre nga. Man damay nangul ñëpp seen champion. Man mosuma toog di yàq mbër wala ma wax mbër si lu ñaaw. Même su may bëree yow sax, su ma paree dama lay tàgg. Su may bëree damay wax si yow lu rafet. Su ma bëree pare damay wax si yow lu rafet. Man damay bëree nit ba pare muy wax si ma lu ñaaw te teewul damay wax si moom lu rafet. Man damay wax si yenn mbër ba ñoom am sa des fois dañooy mere naan gis da nga bëgg di affaire de France yooyu. Waaw, gars yi ku la wax benn wax ko fukk am dafay wax la parfois, mais manuma ko quoi. Man manuma di tuutal nit, manuma di jaay pare nit. Man damay lay nangul li nga doon, même boo mënul dara sama lay nangul man nga. Kon kii bu defee dara bul soxor quoi, ñëw fi naan ay kii xaw ma ko, kii def fi dara, yooyu affaire soxor la. Te soxor mayu la dara, leer laa lay wax.
Te yéen ñaar seen diggante bu xam naa ba arbitre génnee seen diggante moom, combat bu ay jàppante lu am moom.
Dégg nga, man ku ma yeb ku nekk Lamine, man si média yi nga ma yeb, te ñoom xam nañ loolu noonu bu baax. War na Alxuraanu Karim, ku ma yeb ku nekk fii nga ma yebee.
Gora Sock dañoo dox seen combat.
Dox nañ seen combat, waaw.
Lu ko yàq? Parce que moom tamit wax na ci loolu noonu démb de.
Non, man si man maa mu xoolal ma keneen, man maa ko bëggul.
Ah, Gora adversaire la.
Adversaire la, mais ni ku nekk da ngay xool soit, xam nga tamit bañ góor a bëree ma ak moom nii taxul nga bañ bëree ak moom.
Moom mën naa ni bëree ma nii mu sës, am naa lu ma gënal waaw, mais Gora Sock raw ma ko ci làmb, defu ma fi lu mu deful, comprendre nga? Mais am naa soit xool lu ma gënal ba pare, su ma amul mën naa bëre, comprendre nga? Ñoom dañoo samp seen mbër di utal leen adversaire, man de ñu samp ma utal adversaire, mais ku ne yaa xool lu la neex. Mais bëree maa Gora Sock taxul man maa raw Gora Sock, war def naa fa lu mu def, defuma lu ma fa deful, daq gënuma ko riis palmarès, xam nga, dàqu ma ko bëree, mais dama ne damay wut lu ma gënal.
Mais nga yaakaar ni nga bëre balaa saison bi?
Ah, loolu kay si ça dépend si mbëri rek, si mbëri lay dépendre na, mais su ma amoon adversaire léegi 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 bëree quoi.
Takk jaaj yi.
Takk jaajee te man moo ma gënaloon. Parce que maa ngi samay entraînement, maa ngi entraîné comme combat, su ma joxoon combat un mois mën naa ko bëree. Kon nag xam nga ñuy dox si ñoom lay dépendre rek.
Jaajëf.
Su ma amul lu ma gënal tamit amul lu fi sës.
Waaw.
Waaye loolu la.
Mais kontaan naa ci yow.
Kontaan naa si yow, di santaat ñëpp. Di bëgg suñu waa équipe bu baax a baax a baax. Di bëgg coach Père Dora, coach Pa Omar Serif Beva. Di bëgg tamit xam nga suma coach Papi, coach Papi maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Di bëgg waalo waalo yëpp, di bëgg suñu maire bi Adama Sarr, ñu koy bëgg bu baax, di ko wax ñu ngi sa ginnaaw bu baax chaque jour. Adama Sarr xalifam xam nga, ak kii doomam Xalifa Sarr xam nga, ak Sefour Sarr xam nga. Di bëgg ñëpp daal, ku lim juum daal. Di bëgg waalo waalo yëpp, képp kuy waalo waalo ñoo ngi lay bëgg, képp ku nekk buun ñoo ngi lay bëgg bu baax a baax a baax a baax. Waa jàmm gën tamit, ku mel ne Les Pro, ñoom Mor bi Boy xam nga, ñoom Ahmada xam nga, képp ne jàmm ñoo lay bëgg. Waa buun ñoo ngi bëgg bu baax, Debu Jackson Diouf xam nga, Omar Velo xam nga, Issa Papa bu Jackson, ñooy bëgg ñëpp daal. Di bëgg tamit xam nga waa Cambérène bu baax a baax, di woote appel bi le 10 Gala Ndiorane.
9 ak 10.
9 ak 10 waaw, appel bi 9 ak 10 waaw, Gala Ndione. Ñooy bëgg Mourou Matar xam nga, nga koy woo bu baax a baax a baax waaw. Waaw, di bëggee suma gaay yëpp daal.
Kenn bëggul.
Kenn bëggul ba sëñ Moustapha, kenn bëggul xam nga, woo na ma, recevoir ma xam nga, may ma xaalis, jàppale ma te combat bu moom tam ne am combat am la, kenn bëggul ba sëñ Moustapha. Waaw, Seck Melo tamit xam nga, moom moo tax ma xamante kenn bëggul. Seck Melo man mooy sama waykat léegi, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Sëñ Cissé sa xarit, sëñ Cissé, sëñ Babacar.
Waaw.
Maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Liiru ñoo ngi koy encouragé bu baax a baax. Liiru.
Liiru ñu um.
Non, umuñu waaye man liiru ñoom.
Moo ñu um de.
Liiru jàmbaar liiru.
Ba léegi nangu la ñibbisi.
Liiru yàggee bu ay mbër ñuy daan nga naan ay.
Nangu la ñibbisi ba léegi.
Non, dina ñibbi sax, am na muy lijjanti rek. Waaw, ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax liiru xam nga, suñu waay la, suñu lépp la, sa waay la tamit. Ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax ak mondial directeur. Serigne Malem borom États-Unis. Kanji production waaw, xaarim maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee ñëpp daal, di ziar ñëpp waaye.
Ce 4 février à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production ci diggante Ñaabu Ndaw, Zarko ak claf bu doy waar. Soo ko bëggee seetaan nag, ci seen affiche.com ngay dem. Demal ci sa navigateur nga def www.senaffiche.com, di nga jàkkaarloog événement Zarko ak Ñaabu Ndaw. Cliquer ci événement boobu, nga am ñaari option d'achat: pour yéen ñi bëgg a jënd ak seen carte bancaire, wala yéen ñi bëgg a jënd ak Wave wala Orange Money. Pour yéen ñi bëgg a jënd ak seen carte bancaire, bësal ci achat ou connexion. Bu fekkee ni musuloo connecté wu ci seen affiche.com, da ngay bës ci inscription, nga créer sa email ba pare confirmer email bi, def sa tur ak sa sant, créer sa mot de passe ba pare confirmer waat mot de passe bi, nga bës ci suuf foofu ñu la bindal « J'accepte les conditions ». Su loolu weesoo nag, da ngay dem ci beneen phase bi nga xamante ne ni données yi nekk ci sa carte bancaire bi nga fay remplir. Bindal sa tur complet, nga bind numéro bancaire bi, date d'expiration carte bancaire bi ak sa CVC bi ne ci ginnaaw carte bi. Bu loolu yëpp weesoo, di nga mën a valider li nga xamante ne ni mooy sa paiement ak sa carte bancaire. Wala boog bu fekkee ni da nga ko bëgg a jënd ak Wave, da ngay bës ci logo Wave. Ci saa si dina la yóbbu ci page bi fi ñu bind « Payer avec Wave », mu laaj la sa numéro de téléphone ba pare nga confirmer waat numéro de téléphone bi, même numéro de téléphone bi ngay jëndee. Après nga bës ci suuf « Payer par Wave », mu yóbbu la nag ci application Wave bi, nga confirmer foofu sa paiement, mu daal di lay delloowaat nag ci seen affiche.com, nga fekk fa combat Zarko ak Ñaabu Ndaw. Mais aussi di nga jot benn SMS Wave buy ànd ak lien wu combat bi ak adresse ak mot de passe. Jaaraama seen.